Jaar ci daara Sëriñ Alaaji Bousso, jàng fa. Ba ma fa jógee it def commerce, yoroon sama magasin boobu tudd Madina Karo foofu ci Cité Fadia. Jóge fa di voyager, nekk opérateur économie. Yore fi mu nekk CMG communication, di yëngu ci BTP ak lépp loo xamante ni day jëmale réew mi kanam. Di it nit koo xamante ni jaar-jaar bi mu jaar, doomu daara la, doomu commerce la, doomu commerçant la. Di ñaax ndaw yëpp ñu ñëw ci loolu, ndax fi li may wax rek mooy état mënul def lépp. Am na ci loo xamante ni bay ci sa weewu tànk da ngay commencer. Même boo demee bitim réew, Italie wala Espagne ak yooyu sax, da ngay gis dañ lay commencer jox lu ñuy wax bitigu mbagg. Ci ngay demee nag ba am expérience pour mën a am lenn loo xamante ni gis nañu ni mën nga ci dund yaak sa njaboot.
D'accord, fan nga cosaano?
Maa ngi cosaanoo dëkk bu ñuy wax Dinguiraye.
Dinguiraye.
Nekk ci wetu Mbaba Garas.
Dinguiraye, yaakaar naa ni Cheikh Omar Foutiyou dafa mel ni.
Ah, bokkul ak Dinguiraye boobu. Bii mi ngi nekk Bambey. Waaw, mi ngi nekk wetu Bambey, waaw.
Waaw, loolu lu jar a xam la. Sénégalais dañ koy faral di jaar. Dafa mel ni Gànjaay rek. Boo nee Gànjaay, ñu bëri Gànjaay bu Kaolack la ñuy gën a miin, alors que am na Gànjaay bu nekk fële ca région ba Saint-Louis. Donc Sénégal am na ñaari Dinguiraye.
Am na ñaari Dinguiraye.
Waaw, loolu lu jar a xam la. Aja Ulay, ma bàyyi la ak invité bi kon.
Ah Pape, dañuy commencer rek ci ñaata yoon nga dugg kaso. Ñun loolu lañ bëgg a xam, ñaata yoon lañ la daan nga dugg kaso.
Yaakaar naa bi may njëkk a dugg kaso 2013. Ginnaaw boobu itam am na ci yeneen condamnation yoo xamante ni première instance bi defoon nañu ko ci dossier Mimi Touré. Bi ñu demee ci loolu, maa ngi nuyu di gërëm di sant sama avocat maître Ciré Clédor Ly, nga xam ni fu ma mës a nekk fekk na ma fa. Cour d'appel nii la li nga xam ni mooy décision première instance bi. Bi ñu jógee ci loolu itam, ma créé benn site bu ñuy wax Sénégal Info. Am ñoo xamante ni ay autorité lañ yu nekk ci dëkk bi, lu ko mel ni douane, lu mel ni impôt, lu mel ni aéroport bi fa Pape Mayel nekkee. Jëloon këru taskatu xibaar boo xam ni ndem si Yàlla Sidy Lamine newoon na ma média moom bàmmeel la ak kaso. Saa yoo ko ñimee rek jarul ngay continuer. Ma koy ñaanal Yàlla bu baax si conseil boobu. Tey yaakaar naa Sénégal Info mooy këru taskatu xibaar boo xam ni soxlawul aide de la presse. Soxlawul lenn loo xamante ni luñ ko mën a jamee baaraamu tuuma la. Te kër la goo xamante ni def nañu lu nekk pour néewal ko doole. Ci biir loolu itam ci laa jël maître Ciré Clédor Ly mu dem cour de la justice CEDEAO pour porter plainte état du Sénégal ci li nga xamante ni tegoon nañu ko ci kaw Sénégal Info, tegoon ko ci sama kaw. Décision bi jox naa ko Pape. Ba tax na itam yu mel noonu rek, nit ñi bañuñu président de la République, mais li ñu bañ rek mooy loo xaman ñi nga xamante ni ñoo ko wër ñoo koy yàqal. Ndax boo nekkee këru taskatu xibaar di def sa liggéey, buñ la jéemee corrompre, mënuñu la corrompre, dañ lay fexeel pour indil la yeneen problème. Waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax, ndax ñi nga xamante ni ñoom la site bi bindoon, defoon ci ñoom ay rapport, ñëpp président de la République sanctionné na leen. Kon loolu maanaam acte la boo xamante ni wane na ni président de la République ñi ko wër ñu ci bari duñ ko wax dëgg, mais moom ku bëgg Sénégal la, ku bëgg liggéey la, ku bëgg def lu baax.
Di fàttali ni ci décision bi nga xamante ni tiim naa ko, cour de justice bu CEDEAO dafa condamné woon état du Sénégal pour ñu fay la lu toll ci 20 millions. Ndax état fay na la ko?
Loolu nag dama bindoon kayit jox ko maître Ciré Clédor ni ko bis bu si jotee na ko jox pépinière yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi. Mais li ma soxaloon rek mooy setal sama der.
Ah d'accord, ci ak lay.
Léegi bëggoon naa xam rek ci yow ñaata prison nga jaar depuis say condamnation yi.
Waaw, def naa prison bu Rebeuss, def naa prison Camp Pénal, def naa bu Cap Manuel, def naa bu Sébikotane.
Lan moo la gën a marqué ci prison yooyu yëpp nga jaar?
Li ma gën a marqué ci prison yi mooy kaawu ku ñuy wax Mamour Ndiaye. Yàlla dogal na def na 12 ans fi mu nekk ci kaso bi. Ba fii may wax ak yow, ñi ko war a taxawu taxawuñ ko pour ñu bàyyi ko. Dox naa ci ay jéego ba wax naa ci sax ak maître Ciré Clédor pour jox ko dossier bi mu def ci lu mu mën. Ndax yaakaar naa 12 at képp ku ko nekk ci kaso, loolu metti na. Ci xale bu ndaw boo xamante ni sa yaay dafa génn àdduna, sa papa seetu la, amatoo kenn koo xam ne moo lay taxawu. Cas boobu marqué na ma trop.
Te ba léegi mi ngi Rëbës nii.
Te ba léegi fii may wax ak yow Mi ngi Rëbës te àtte wuñ ko.
Kenn musu ko àtte.
Juge d'instruction tëjul dossier am, yóbbuwu ko, yóbbuwuñ ko pour ñu juger ko. Loolu moom lu ma tuuse la. Yu mel noonu moo tax famille détenu yi aussi Dañuy am lu ñu jàppal ki jiite réew mi. Ndax bu fekkente ni da ngaa jox un ministre de la justice, wax ni ko del saytu li nga xamante ni mooy wàllu justice, juge d'instruction yi tey waroon nañoo def chaque semaine ñu jël ay dossiers yoo xamante ni dañuy déplacé wu ñoom seen bopp ak seen greffier ak seen clé, dem prison bu Rebeuss, déglu détenu yi, déglu fa 10 wala 5. Loolu bu ñu ko doon def at bi, yaakaar naa kaso bi ñu ci bëree bëri danañ génn foofu. Mais am na ci ñoo xamante ni Rebeuss fekkewuñu sax nguuru Ablaye Wade, nguuru Macky Sall sax xamaguñu nu ñu mel. Ma yaakaar ni loolu jot na bracelet yi ñuy wax ñu jox ci doomu baadoola yi. Parce que kaaw Mamour Ndiaye daal métti na.
En tout cas non, cas bu jar a taxawlu, parce que 12 ans bu ñu la nee 2022 am na ko def ci kaso bi 12 ans te kenn mësu ko atte, ba léegi mi ngi Rebeuss di toog di xaar. Loolu franchement lu jar a insister la, lu jar a taxawlu, parce que lu metti la.
Mais à part cas pratique boobu, ci wàllum nekkin bi, ci wàllum dund gi, environnement bi, amul dara lu la si marqué bi nga njëkkee dugg biir prison?
Waaw, loolu nag xam nga man ndongo daara la. Yàlla dafa dogal lépp loo xamante ni dal na ma rek, dama koy delloo suñu borom. Bi ma fa njëkkee dugg, suma waajur wu jigéen, maa ngi koy nuyu, soxnaa su Sow, dafa ñëw seet si ma ni ma lépp lu lay tuumaal, bu fekkee dëgg la, Yàlla nga fi des, bu fekkee du dëgg nag, ñi la fi indi ku ci laal Yàlla na ko gis. Du ma tudd ay tur, am na ci ñu dee, maa ngi leen di ñaanal Yàlla jéggal leen. Am na ci ñoo xamante ni am nañu ay problème seen wàllu liggéey, yéenewuma leen ko. Te yaakaar naa wàllu environnement bi foofu metti na trop.
Condition de vie, parce que ku génn rek loolu ngay waxtaanee.
Non, condition de vie bi moom metti na trop. Ku ko waxul waxul dëgg. Wàllu lekk bi metti na trop. Man nekk naa fa ba jóge fa, xaw ma lekk bi nu mu mel. Ba bi ba nga xamante ni am na ci ñoo xamante ni pour ñu am omo bu ñu fóotee rek problème la. Am na ci ñoo xamante ni lekk bi mënuñu ko parce que dañoo am diabète, am ñu am tension te amuñu doole. Am na ci ñoo xamante ni wàllu faju, lu la mën a dal, liñ lay jox mooy ay calmants, maanaam jàppal ni da ngaa war a dee, moo tax ñu yóbbu la pavillon spécial. Bari na ñoo xamante ni ci yoon bi sax la ñuy dee. Yaakaar naa côté boobu aussi ki nga xam ni moo jiite kaso yi, dëgg la am na lu mu ci soppi, maa ngi koy nuyu au passage bokkaani, mais am na ci it lu bari loo xamante ni des na. Ma nettali rek benn affaire muy Moïse Rampino. Bi ñu fa nekkee 2017, Moïse Rampino dafa jekki-jekki 6 mois yi bi mu jeexee ñu war ñoo juger, juger wuñ ñu, ñu téyewaat ñu fa ay weer, mu def grève de la faim, ñu yóbbu ko foo xamante ni cellule futti ko, jëfin boo xamante ni jëfin bu ñaaw la. Ci li nga xamante ni booy kaas say droit dañ lay yóbbu isolé la, te fañ lay isolé mën nga faa ñàkk sa bakkan, ndax lañ lay solal mooy caleçon rek ngay sol pour mën a dem foofu. Loolu yaakaar naa war nañu weesu fu ñu koy defee. Benn Barthélémy Dias bu duggee kaso, maanaam lu nekk lay def foofu, di jotee gaay yi, di kii nii, di def lu ko neex, mais kenn du ko yóbbu foofu.
Kon tase ngeen fa.
Bien sûr. Kon tey su fekkente ni da nga am loo xam ne da nga koy traité si kenn, da nga koy traité si ñëpp, mais doo jël kii nga fonk ko muy doomu buur wala muy doomu baadoo la, nga jël ko respecté kii, ñàkk a respecté kii. Loolu day indi lorteef ci environnement bi. Wàllu lekk bi noonu, wàllu boutique bi cher na parce que du ñëpp a am xaalis pour jënd yenn yi. Wàllu télécentre bi, wax dëgg neex Yàlla, war nañ ci gën a mën a def xéewal. Lu ci mel ni tey am na ay réseau yoo xam ni su ñu demoon wax ak ñoom war nañ cee gën a mën a def xéewal. Wàllu social aussi, il fallait que ñi nga xam ne amuñu yëre war nañ leen mën a dimbali. Ñi nga xamante ni kaaw Mamour Ndiaye la, lan la social prison bu Rebeuss di jëriñ? Kaaw Mamour Ndiaye war nañ ci mën a jël droit de l'homme yi ak ñi nga xam ne
Léegi foofu Cheikh, xam naa deuxième partie bi dinañ ci deuxième kii bi, thème bi mooy lu jëm ci wàllum prison yi, boobu dinañ ci ñëw Aliou, mais bu ñu desee ci bu njëkk bi muy passé pénal bi. Sénégalais yi dafa am problème yoo xam ne doon nañ ko dégg sa diggante ak ay nit. Léegi nag ñoom ñu bëgg xam tey dëggantaan naka la mbir moom demee. Sa diggante ak Mimi Touré dégg nañ ko fii, sa diggante ak Cheikh Amar dégg nañ ko fii, sa diggante également ak nga xamante ne moom mooy aide de camp bu président de la République. C'est-à-dire bëggoon nañu xam yooyu yëpp benn kenn benn bu ci nekk lan moo la jotale woon ak ñooñu.
Waaw, yooyu yëpp rek xam nga tey yaakaar naa Sénégal da ngay gis rek benn waay mu dem fay nit, mu créer benn article dugal ko ci benn site, loolu nag def ampleur ba ñu ni diw lii wala diw laa. Waaye loolu yëpp sant naa ci Yàlla, di gërëm di sant Maître Ciré Clédor. Amul benn condamnation boo xam ni fi may wax ak yow nekk na ci ginnaaw ndoddu Cheikh Mbacké Gadiaga. Am na ci ñoo xam ni nag retrouvé waat nañ ba tey, bu ma amee doom mën naa leen ko tuddee.
Ndax dañ leen a juumloo woon, am ci ñoo xam ni ay wàllu noon ñoo doxoon ci ginnaaw, waaye loolu yëpp ñooñu dem nañ ba teg ci seeni bët. Ku ci mel ni Mimi Touré, yaakaar naa li ñu waxoon mooy dama jël xaalis ci Cheikh Amar yóbbu ko ci Mimi Touré, te loolu dara amu ci, ndax Cheikh Amar ak Mimi Touré bu ñuy wax téléphone, en tant que ku mën a jot président, doo nekk ci digganteem ak premier ministre. Loolu yenuwul maanaa. Bu ci nekk rek damay tënk. Beneen bi ci topp mooy man damay def chronique di wax sama xalaat ni ma gisee ci réew mi. Dem naa xel comme def ay vidéo, ñu toppee ma diffamation. Bi ñu demee police, ñu confronté ñu ak soxna Momy Kébé, gis ni amul fenn fu ma tudd turam ci dara. Ma tukki ñëw, ñu bloqué ma aéroport. Bi ñu ñëwee aussi, sama avocat, maa ngi koy sant, Maître Ciré Clédor, dossier boobu dem parquet correctionnel ba gis nañ ni mujjut fenn, ndax soxna si ci biir loolu ay conseil am xelal nañ ko mu retiré plainte am. Beneen bi ci topp mooy Cheikh Amar sama xarit la. Tey sama doom bu góor bi ma am, doomam laa ko tuddee. Musuñu am problème. Nit ñi ñooy nekk di wax. Edeka Maysa Sele aussi maa ngi koy nuyu au passage, musuñu am problème. Mais da ngay xaritoog Pape Ndiaye tey, am ñoo xamante ni dañuy dem ci Pape Ndiaye ne ko Gadiaga lii, Gadiaga nangam. Loolu nag boo demee ba xam ko, da ngay xam ni maanaam lu ci bari ci Sénégal daal ñi ngi. Maa ngi remercier aussi justice, parce que du da ngay ñëw ñu condamné la premier instant rek nga découragé. Te ñu ci bëree bëri, yaakaar naa loolu mooy seen problème ak justice. Boo defee loolu, maa ngi koy joxe benn misaal ci booy yi nekkoon Colobane. Waaw, meurtre bi ñuy waxoon ñoo rey police bi. Bi ñu demee premier instant dañ leen condamné.
20 ans.
Waaw, bi ñu demee appel dañ leen setal. Kon may ñaax képp koo xamante ni nekk na ci wàllu yoon, setal sa der jar na lu ne. Te man lim ma jaral ba ma dem cour de la justice CEDEAO war na mën tax man du ma dugg ci détail, du ma dugg ci lu ñàkk fayda. Mais justice, saa bu ma soxlaa, su ma woowee téléphone wala mu yónnee convocation, damay wuy ji. Kon loolu dama ciy jàngee rek ni justice, képp ku mu woo, da nga war a dem nga wuy ji, nga setal sa bopp. Loolu moo lay may grandeur.
Mais Sénégal daa am lu ñu doon wax ci seen ci journal boobu ngeen teewoon. Est-ce que yow loolu yëgoon nga ko balaa muy am, que ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci biir dañ doon bind ay article yoo xamante ne après dañuy ne rek on va y revenir pour xaar tey ñu woo leen ci wàllum guerre pour ñooñu dugal leen dara, ñu bàyyi article mu wadd? Defe naa article yu bëri yoo xamante ne jàlloon na fi ay temps, dañ doon jékki-jékki duñ gis dara, te ay rumeur moo doon daw ne looloo gënoon a tax ñu xam ne journal boobu c'était juste pour mun a dóor lekk xaalis ñi nga xamante ne ñooy autorité. Yow loolu lan nga ci mën a wax?
Waaw, li ma ciy wax rek mooy sant Yàlla bu baax, ndax Sénégal Info site internet la boo xamante ni dañ ko créer ci ay base yu leer, comme niñ créer site internet yëpp. Bi ñu demee ba procès am, juge bi dafa ni douanier yi nee nañ xamuñu Cheikh Mbacke Gadiaga, xamuñu Rampino, xamuñu kuy liggéey ci site bi. Gaston Mbengue la ñu xam. Gaston Mbengue ci boppam moo doon ñëw si ñun douanier yi di ñu laaj xaalis. Loolu juge bi prononcé na ko ci digg salle bi. Amul benn nit buñ mës a bind Sénégal Info bu ma mës a toogal, parce que man dama am lu ñuy wax directeur publication.
Mais Gaston moom ngeen teg, moom moo nekkoon médiateur bi, moo doon wax fii di wax fële. Kon bu nekkee ne mu ngi dem fee di wax, est-ce que tey c'est parce que moom moo jiitu woon dem di wax moo ci feeñ? Est-ce que tey du yéen a ko santoon yóbbu ko? Parce que moom nekkutoon si biir site bi, dafa nekkoon médiateur rek, bu dara xewee ne moom mooy dem lijjanti mbir yi. Est-ce que nekkutoon deal bu mag boo xam ne moo nekk ci biir? Peut-être moo nekkoon au devant de la scène, moo tax moom lañ condamné.
Waaw, non, problème bi mooy ku njëlul jooy yaa xam koo deele. Yaakaar naa maa ngi nuyu au passage président Moustapha Niass. Man du ma n'importe qui ci dëkk bi. Su ma soxlaa ku dul président de la République, 24 heures dama lay gis. Su ma soxlaa ku dul président de la République, 24 heures dama lay dégg. Kon soxlawuma ay médiateur. Bëtu tan xeeb na ndawalu sànqalañ. Bari na ci douanier yoo xam ni dawaluñ oto bu ma dawalul, dëkkuñu kër gu ma dëkkul, soluñ lu ma solul, demuñ dëkk boo xam ne ci àdduna bi dew ma fa. Loolu moom Gaston buñ ko invité moo si mën a prononcé wu. Mais ñoom daal li ñu wax mooy xamuñu Cheikh Mbacke Gadiaga, xamuñu Rampino, xamuñu kuy liggéeyee Sénégal Info. Salif Gaston Mbengue la ñu xam, ndax moo doon ñëw ci ñun di ñu wax ni booy il faut que ñu gérer leen wala yu mel noonu. Loolu juge bi moo ko wax. Ba tax na moom ñu mu jële ci condamnation 2 ans sursis. Kon loolu dama ciy sant Yàlla. Amul kenn koo xamante ni Sénégal fii mës naa sekk ak yow ñu bind la ci Sénégal Info nga ñëw seet si ma, parce que da ngay def plainte, yónnee citation wala yooyu, sunu avocat dem wuy ji. Amul benn diffamation wala benn article bu ñu mës a bind effacé ko ci yu mel
Mais monsieur Gadiaga, explication yi leer na, mais seulement yooyu noonu d'habitude du demee noonu, maanaam.
Ñu wax ci yow dara, mu ñëw toog ak yow. D'habitude loolu procédé yooyu day am intermédiaire. En vérité waxuñu ne yow yaa dem jëli, wala ñoom xam nañ la, wala yow toog nga ak ñoom. Mais kii, parce que du di moom il n'est pas un rédacteur ci site bi. Naka la buggu mën a leen ne dossier bi arrêté nañ ko, et justement dossier bi day arrêté?
Amee sañ-sañ.
Ban pouvoir la amoon ci kii bi?
Loolu musul am. Musul am koo xamante ni Sénégal Info dañu bind démentir. Musul am koo xamante ni Sénégal Info dañu bind dindi article. Loolu musul am.
Non, pas di article bi, dañ naan nous y reviendrons, mais ils ne vont jamais y revenir.
Su fekkoon nous reviendrons mooy dañuy am yeneen yoo xam dinañ ko gën a yaatal ci loolu.
Mais duñ maanaam bu la Gaston gisee ba pare, duñ la mës a yaatal, dootul
Mais du mujj. Yaatal gi du am.
Léegi nag, léegi problème bi mooy bu fekkoonte ni Gaston daf ñuy gis, kon plainte ñoom duñ ko def.
yaatu.
Ndax ñoom la ñu bëgg buñ ko jaaralee ci Gaston dañ dul gis suite. Après nag day am suite. Suite yooyu muy am nag, suite yooyu muy am nag moo waral ñoom seen plainte.
Problème bi nag loolu la suite bi.
Te amul kenn ci ñoom koo xamante ni bi mu plaintee ñëw na section recherche wala mu ñëw ci doyen des juges Samba Sall toog jàkkaarloog ñun. Loolu moo tax ñun ñu porter plainte état Sénégal, yóbbu ko cour de la justice CEDEAO.
Waaw, pour lan état du Sénégal moom lu mu ci?
Parce que procureur de la République fan la, kan mooy chefam?
Il est irresponsable lui.
Non, mais ministre de la justice.
Non, procureur il est irresponsable.
Waaw, mais procureur de la République.
Maanaam man bu ma la toppee.
Supérieur hiérarchique la bëgg a wax xanaa.
Waaw, foofu laa bëgg a wax.
Non, loolu mënul nekk.
Ah, lan la Malick Sall wax ci kaw Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly?
C'est-à-dire man bu ma la toppee.
Man maa sant procureur de la République mu arrêté ko.
Effectivement.
Kon kay mooy kilifa.
Waaw, mooy kilifaam. C'est-à-dire dama ne procureur bu diligenté enquête, là c'est le juriste qui parle.
Ah waaw.
Moom ci boppam bu mettre en mouvement l'action publique. Bu ne la classement sans suite, man ma ne ko déedéet procureur bul classé sans suite. Par force topp ko plainte constitution de partie civile. Buñ la relaxé mën nga dellu ci man pour dénonciation calomnieuse. Mais procureur moom buñ la relaxé moom mënu ci am responsabilité.
Voilà, waxuma relax, dama ne la ñoom bi ñu dekkee fii Sénégal, booy plainte cour de la justice CEDEAO, xamuñu Malick Sall, xamuñu Bassirou Gueye. Li ñu xam mooy état du Sénégal. État du Sénégal moo nommé par décret ministre de la justice.
Waaw.
Ministre de la justice day taxaw, ñëpp déglu ko, mu ne maa sant ñu arrêté diw. Booy plainte Waaw, voilà, léegi booy plainte nag état ngay plainte, parce que état mooy ki nga xamante ni moo koy jox ordre.
Effectivement, par procureur. Moom mooy Léegi yow sur la base de cette arrestation dañ condamné état du Sénégal.
Dañ condamné décision baa ngi nii ci Pape Ndiaye.
D'accord, xaar ma lire décision bi li mu wax mooy dañu condamné état du Sénégal pour ñetti mbir.
Pape liiral loolu, jàngaluma loolu, waaw.
Benn bi mooy détention arbitraire, ñaareel bi mooy violation présomption d'innocence, ñetteelu mbir bi mooy jugement délai raisonnable respecté wuñ ko. Donc ñetti mbir yi la ñu condamné état du Sénégal ba ne na fay 20 millions.
C'est-à-dire bu am na dañ leen fa téye lu ëpp 6 mois yi te jugé wuñ leen.
Maanaam lépp loo xam ne sunu àq ak yelleef la, ñu violé ko, teguñ ko ci yoon, dañoo dem porter plainte ñi nga xamante ni ñoo nommé ñi ñu war a déglu ci wàllu justice. Tey boo xoolee procureur de la République mi ngi basé wu tey ci ministre de la justice. Loolu moo tax sunu avocat maître Ciré Clédor Ly jël loolu yëpp dem porter plainte état bu Sénégal.
Waaw, c'est-à-dire pour gars yi bañ a def confusion, c'est-à-dire procureur moom bu la toppee bañ bala, procureur kenn mënul delluwaat ci moom.
D'accord.
Topp ko. Topp ko. Que maanaam état, mais fii nii décision bi li mu wax.
Bii nag bàyyeegul, bii ñu ngi ci loxo yoon.
Waaw, détention.
Moo tax nag ñu décision bi avant muy ñëw fekk na ñu bàyyi ñu.
Waaw, c'est-à-dire dañ respecté wul délai yi.
Ok.
De
Te aussi boo plainte état bi, kan moo koy teewal foofu? Agence judiciaire de l'état.
agent judiciaire, waaw.
Antoine mi nekkoon ministre de l'intérieur dafa ñëw ba foofu.
Waaw, jamono yi moo nekkoon agent judiciaire de l'État.
Moo nekkoon agent judiciaire de l'état.
Ok.
Loolu la.
Aliou, question, ouais.
Non, bëggoon naa ci rek par rapport ak décision yooyu, finalement est-ce que kon ñàkk nga mooy benn kii ni en fait procès?
Waaw, bu ñëwoon ma dolli ci rek mu ñëw ci procès yi pour ñu mun a leer ci bopp sénégalais, procès yi nga gagné ak procès yi nga perdre,
Waaw. Voilà, pour gars yi mën a comprendre. Yi nga perte.
Non, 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 man awma benn procès bu ma perte.
ndax procès yi tamit dafa bëri. Ah bon?
Ah.
Way, ndax benn première condamnation bu am première instance, sama avocat day def li ñuy wax appel. Su defee appel dañ koy niilal.
Ok.
Bu defee appel ñu confirmé ko, da koy topp ba Cour suprême. Ku ne xam ne maître Ciré Clédor, macha allah, su màttee day dagg. Kon maa ngi koy gërëm di ko remercier moom it ci ni ma jàppee ak fi ma teg. Mais awma benn condamnation fii ma toog.
Lu la première instance daan rek Cour suprême teggi na.
Day dem ba Cour suprême. Damay dem.
Maanaam casier judiciaire bi fi ñu toll nii daal vierge na.
Waaw, dama li xale yi wax, dama lay topp ba mu sës.
Ok.
Waaw.
Te dossier yi fi ñu toll nii jeex na, amul beneen boo am ci.
Non, awma nag benn dossier boo xamante ni moo nekk ci wàllu boobu.
Ñaata diir nga tëdd prison ci loo xam ne àtte nañ la ko ba pare setal la?
Am na 6 mois. Li ci gën a bari mooy un an.
Un an de prison.
Nga baal ma de, par rapport ak prison boobu.